Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk, wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan, wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen, ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam ne sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd, di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa sànce fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci band yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi ñuy seetaan, am nañu mbégte lool dellu si di leen nuyu, di leen ziyaara, fas yéene wéyal la nu dooroon ak yéen rek ci thèse bi Rawane Mbaye bindoon ci atum 1975, 1975. Te ca thèse ba mu la mu bind ci sëriñ bi bari ay dëng-dëng. Nu àndoon ak yéen nag ca pàcc bu njëkk ba, muy premier épisode ba, ci téere bi nga xamante ni bii man ak Sidna Omar Ba def nañ ko ci thèse bi ngir jubbanti li professeur Rawane Mbaye dëngaloon. Démb bi may tàggoo ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ak juróom, muy 15e épisode bi, noo nga woon ca correction numéro 19, muy jubbanti numéro limatug 19. Kon tey dañuy doore ci limatug 20, muy correction numéro 20. Soo demee ci page, maanaam soo demee ci thèse ba, xëtu 440, muy page 440, professeur Rawane Mbaye ba tey ma nga ca Mauritanie. Foofu lañ leen tàggoo woon démb ci bàyyi kook sëriñ bi Mauritanie dellu si Sénégal. Page 440, Rawane dafa bind wax ni Mauritanie googee day nekk gu metti gu fa sëriñ bi nekkoon ci barab bu doy waar, barab boo xamante ni barab bu tumuranke la, te ñu dëkkaloon ko fa. Mu ni dafa mel ni, il paraît la wax, mbiru wér-gi-yaram muk sëriñ bi Loolu mën nañoo jàpp ni moo waral gaawtu gi ñu gaawtu ngir sëriñ bi dellu si Sénégal. Mu ni nag yaram wu sutante wala wér gi ñàkk wér gi yaram, maanaam tawat ju sëriñ bi tawat, loolu tax na tubaab yi doon xalaat ni nañ ko gaaw delloo Sénégal bala mu fi wàcc ab liggéey fii ci Mauritanie. Mu ni ndax tubaab yi seeni xel dafa dellu ci Samori Touré mi nga xamante ni nee na mook sëriñ bi wala fekki woon na sëriñ bi Gabon te wàcc ab liggéey moom Samori foofee ca Gabon ci atum 1900, muy 1900. Mu ni nag loolee daloon Samori ca Gabon tiitaloon na tubaab yi ngir jàpp ni loolee dal Samori, sëriñ bi nga xamante ni wérut, dafa wéradi, tiitoon nañu mu wàcc ab liggéey foofee ca Mauritanie. Moo tax ñu gaawtu ngir delloosi ko Sénégal. Loolu moom la Rawaan bind ci xëtu 440, muy page 440. Bi nu koy jubbanti wala bi nu koy tontu, dañ ko wax ni ko: yow de yaa ngi weddi sa bopp, ndax lii nga bind ci xëtu, maanaam page 440, suñu delloo ñetti xët ca gannaaw, muy page 437, yow yaa fa bindoon wax ni sëriñ bi nekkuk Mauritanie gi moo dàq nekkuk Gabonam. Ndax ñaari mbir nga waxoon. Benn bi mooy da nga waxoon ni dana fa jàng, yokk fa xam-xamam. Ba ca des nga wax ni nekk gu neex gam fa nekkee amul benn jafe-jafe, ndax ci kër ab sëriñam la nekk, sëriñam bi koy aar muy Cheikh Sidiya. Kon su fekkente ni danga wax ni sëriñ bi ak nekkam Mauritanie nekk gu neex la, ci page 437, page 440 nga wax ni jafe-jafe yi ak nekkam ak barab ba mu nekkoon nu mu doye waar, looloo waral tubaab yi gaaw delloosi ko Sénégal, ndax bëgguñu woon mu wàcc ab liggéey. Wàcc liggéey mooy faatu foofee ca Mauritanie, ndax seen xel dafa dem ci Samori Touré ma nga xamante ni yóbbu woon nañ ko Gabon te mu faatu fa. Kon yow yaa ngi wax, yaa ngi bind, waaye ci biir mbind mi yaa ngi ciy wax ba noppi di ko weddiwaat. Ndax ndagam sëñ bi nekk gu baax la nekke woon ci kër Cheikh Sidiya, naka lay mën a wàññeekoo waat nga wax ni barab ba mu ne woon dafa kiimaane? Kon loolu nga wax ni ñibbisig sëriñ bi Sénégal ak wéradéem a tax, ndax Tubaab yi bëgguñu woon mu wàcc loxo, mu wàcc liggéey ca seeni loxo. Te bëgguñu woon itam mu wàcc liggéey fu dul Sénégal, maanaam bitim réew. Lu tax? Ba tey moom la ñuy tontu ni ko sëriñ bi, tubaab yi ko jëloon faagaagal ko la ñu bëggoon, maanaam faat ko la ñu bëggoon, muy li tubaab di wax liquidation physique. Ndax moom sëriñ bi ci boppam moo bind la xewoon ca Gabon, ca Montagne Sainte, muy fetal guñ ko doon fetal 12 soldaar yor seeni ngànnaay, seeni fetal ak seen kilifa, ñuy 13. Dañu jotoon ndigal ngir marale sëriñ bi ak garab ca Montagne Sainte ba noppi fetal ko. Loolu ci la sëriñ bi bind bayitamu siiw woowu muy wax ni sunu borom day may na ma bisub talaata loo xamante ni bii yasaxal na yéeney 13 soldaar yoroon seeni ngànnaay ngir lor ma. Kon tubaab yi bu ñu demee bay fetal sëriñ bi ngir faat ko, bu ñu gisee ni tawat dugg na ci moom ju ko mën a faat, du leen jaral ñuy gaawantu di ko delloosi. Ndax Samori Touré moom wi nga wax ni moo tax tubaab yi tiit, seen xel dem ci Samori, loolu da nga bind lu la neex, waaye Samori ba ko tubaab yi yóbboo Gabon ca Njole, 2 fan ci weeru juin 1900 la wàcc ab liggéey, waaye tubaab yi amuñu ci benn jafe-jafe. Su fekkente ni tubaab yi bañoon sëriñ bi wàcce ab liggéey Mauritanie moo tax ñu gaaw delloosi ko Sénégal. Su fekkonte ni tubaab yi dañoo tiit ngir li dal sëriñ bi, li daloon Samori bañ a dal sëriñ bi, rawaan Samori ba mu faatoo, ban jafe-jafe la ci tubaab yi am? Amuñu ca benn jafe-jafe. Su fekkonte ni ba mu faatoo kilifay tubaab ya fa newoon dañ leen a sanctionné, teg leen ay daan, kon waa Mauritanie, comme lii nga wax, mën nañoo xalaat ni kilifa yi yoroon Samori Gabon kët, ba Samori faatoo dañ leen a teg ay daan. Waaye Samori ba mu faatoo ca Njole dañu ko faa denc. Tubaab ya fa newoon amuñu ci benn jafe-jafe ba mu tëdd Gabon 68 at ci atum 1968 ci la président Sékou Touré dem ab tukki Gabon, ci la lijjanti ba jël li tubaab yi di wax les restes ci néewub le roi du Wassoulou, Almaami Samori Touré, delloosi ko Guinée. Kon tubaab yi, Samori faatu na, amuñu ca benn jafe-jafe. Kon lan la seen xel di demee ci ni Samori dafa faatu woon en exil? Loolu nag bëgguñu mu dal sëriñ bi.
Loolu kon yow yaay xool lu la neex rek nga di ko bind, waaye sëriñ bi nga xamante ni nattu nañ ko 200 nattu ak 85 nattu ak juróom, muy ay Baqara. Te sëñ Moussa Ka ma ngay wax ni masoon nay wax ak aw nit banaa nattu yiñ ma teg li mu sóoratul Laxwaani lañ teg Sëriñ Tuubaa, muy li mu ay Baqara. Kon koo xamante ni bii biñ ko jëlee fii Sénégal, ñoom tubaab yi dañoo amoon ab allié ku ñu lëkkalool ca Gabon, te mooy keew ma, mooy environnement ba. Ñu ni nañ ko fa yóbbu, ndax foofa ku ñu fa yóbbu keew ma ci boppam moo lay faat ak raamat ya fa nekk ak la fa de. Buñ la fa yóbboo boo faatoo ñu ni mort naturelle la. Kon su fekkente ni sëriñ bi tawat la def, tubaab yi seen yoon nekku ci mu dund wala mu jóge fi. Kon boo nee looloo tax ñu gaaw delloo si sëriñ bi te jéem koo faat 200 yoon ak 85, loolu danga bind lu la neex rek. Ndax sëriñ bi bi mu jógee Gabon, gannaaw ba nga xamante ni jéemal nañ ko ngir faat ko waaye sottiwut, mu dellu si yóbbu ko Gànnaar, mu tawat fa tax ñu ni nan gaaw yóbbu ko Sénégal, maanaam tiit mu wàcce ab liggéey Gànnaar, ndax seen xel dem na ca la daloon Samori Touré. Loolu wax ju teguwul fenn la, ndax tubaab yi moom bu ñu sañoon sëñ bi wàcc ab liggéey, te bu boobaa dañ naan li tubaab di wax mort naturelle la rek, dogalub sunu borom moo ñëw mu wàcc ab liggéey. Kon loolu da leen doon dimbali su fekkente ni li nga wax nii lu nekk la, dañuy yàkkamti mu tawat wàcc ab liggéey, waaye kon duñu tiit ba di ko delloosi. Ndax sëriñ bi wàcc ab liggéey Sénégal musta doon yittey tubaab yi, ndax ñaata nit lañu yóbbu génne leen réew mi ñu faatoo fa, te moo ne bañ ko defee day ñoom tubaab yi amuñu ci benn jafe-jafe. Kon loolu bu daloon sëñ bi tam tubaab yi duñ ci am benn jafe-jafe, xanaa sant rek lañ cey def. Kon lii nga bind yow te mu weddi la nga waxoon bu njëkk ci nekkin wi sëñ bi nekk woon Gabon, astafurlah, ci nekkin li nga wax ni sëriñ bi nekkin wi mu nekk woon Mauritanie nekkin wu baax la, ndax mi ngi kër Cheikh Sidiya. Yow lii nga waxaat day weddi la nga waxoon bu njëkk, ndax waxoon nañu ni yow li nga bind ak li commandant Tracé bind wuute na. Daa mel ni danga bind wax ni sëriñ bi nekkin wu baax la nekke woon Mauritanie, gannaaw ba nga gis ni ka ko fa yoroon di kilifa ak tubaab ba moom moo bind wax ni sëriñ bi nekkin wu metti la fi nekkee, barab bi mu dëkkee barab bu doy war la, ngay yow nga dab dabaatal weddi la nga waxoon, ñëw bëgg a wax ni sëriñ bi fa mu nekkoon dafa kiimaane, dafa doy waar, ba tawat ju mu tawat moo tax Tubaab yi gaawal ak dellu seem Sénégal. Mbokk yi ñuy déglu te jëfandikoo seen xel, xam nañu ni nit ki mënoo koo jël taxawal ko di ko fetal ngir bëgg koo faat, gannaaw ba mu tawat ngay tiit mu faatu ca tawat ja. Loolu li war fi wax, wax ju yàqu la. Li Rawaan bind wax ju yàqu la. Waaye loolu yëpp nag li ko waral mooy toog topp sam xel ak sa xalaat di bind lu la neex. Ndax su fekkonte ni dafa yër archive yi, bu yemoon ci leetar boobu nga xamante ni commandant Tararsa ba fa yoroon sëriñ bi muy Tevigno moo ko bind di ca wax nekkiinu sëriñ bi nu mu tare, su ko gisoon bind loola kon kenn du ko weddi. Waaye dafa topp am xelam wax ni sëriñ bi yóbbu gi gànnaar am na ci ñaari mbir, mooy dana fa jàng yokk fa xam-xamam, loolu dajj nañ ko wérut, sëriñ bi xam na li muy xam doog a dem gànnaar. Bi ci des nga ni nekkin wu baax wa mu newoon ci kër sëriñam boobe di Cheikh Sidiya mi nga xamante ni moo koy aar, ba noppi nga wàññeekuwaat jëlaat waxi commandant Tararsa bi. Loolu moo tax, wala loolu mooy wane ni yow da nga doon xalaat sa xalaatu bopp di bind rek, waaye du dara loo xamante ni am nay cëslaay wala ay delluwaay wala nga jële ko ci archive yi. Yow daal bëggoon ngaa bind l'islam au Sénégal, ñëw nga ci sëriñ bi bind sa xalaati bopp. Mbokk yi, kon li ñu cërale woon ci ay simili mat na. Fii la ñuy yemale fukkeelu pàcc bi ak juróom-benn. Dig daje ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñaar. Di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam ne sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa chantier fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci band yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amadu Rabbi al-azim, hamdan kathiran